الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم يا ألف صل وسلم على الباء ونقطته وشكلته، صلاة تؤلف لنا بها يا واحد يا أحد القلوب، وتفتح لنا الأبواب المغلقة بسر الألف والباء والنقطة والشكلة يا ذا الجلال والإكرام. المدد المدد يا رسول الله.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokkum jullit yi, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la président daayira bi dëkk bi ñuy wax Ndioudiouf, ku ko sanc suñu jumaa ji mooy Ibrahima Maqama Niass. Ah, wax dëgg fa la, ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal, ndax buñ ko tàmbalee ba léegi de ndigal rek lañuy déglu, lu ñuy def ndigalam, lu ñuy wax ndigalam it. Man président de, ku ma déggal, ah, dëkk bi de na saawoon ba woon. Su ma soñoon nag, maa ngi woo ba jul ci doomu aadama yi, ku dëkk Ndioudiouf ak ku nekk fii yëpp, maa ngi lay woo. Ah, ñu lay woo seddaloo laa ilaaha illallah wa sallam. Waaw, fu mu toll nag ñun doomu aadama yi, wax dëgg fa man damaa kontaan, sama xol dafa fees. Imaam Niass daal, gërëm naa la, sant naa man président. Loolu mooy sama kàddu su wax ji du bëri nag, ndax damaa bëri liggéey, ndax imaam jaral na ma ko. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Imam Mohamed Niass, di président association de tous les musulmans, daayira Nasrul Xaq bil Xaqi de Ndioudiouf. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi gërëm imam Niass. Waaw, ñu ngi gërëm imam Niass, ndax mbir yi kat du tey, démb la woon. Man mun naa ne sama primaire ba noonu may def troisième, suñu bëggoon julli juma, dañ doon taxaw fii si tali bi, xaar oto dem Fatick julli fa juma, wala ñu dox ay kilomètres dem jullee fa juma. Mais Yàlla def imam Mohamed Niass ñëw samp fi, may ñu juma ba tey foo toll si dëkk bi di dégg alxuraan bi di jib. Tey jii fendre arjuma si jotee, ñëpp tase si juma ji julli. Kon suñu demee ba am xéewal juma ba tase si di tase si juma ji bésu arjuma, ñëpp di julli, kon ñu ngi koy sante imam Mohamed Niass, ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, ndax loolu kat dëgg neex Yàlla defal nañ loo xam ne maanaam ñu bëri ñi nga xam ne sax duñ doon julli tax nañ ñu julli léegi, parce que ñenn am na ñu bëri may gis juma, ñooñu ñu ngi góorgóorlu si diine, te nekkoon nañ ñoo xam ne vraiment góorgóorlu ñu woon si diine, mais dañ dem bay góorgóorlu rek. Sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla suñu imam bi. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar dëgg la, jàmbaar dëgg la imam Sañ. Moom it wax dëgg Yàlla amul waxtu bu muy tardé si jumaa ji. Heure bu nekk damay dégg mu léeg-léeg mu ñëw moom dong sax noddu julli. Kon moom ñu ngi ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral ay yaxam, yàlla na Yàlla bàyyi ko ba si kanam, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant dëkk bi yëpp, si ñu jiital imam bi. Lu ngeen def, Yàlla gis na ko. Yàlla kam moo mun a fay, Yàlla fay leen. Nit kay kuy taxaw doomu aadama, surtout ma nit Yàlla, ku defal nit Yàlla rek, Yàlla dina la fay. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Innama nutimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sukura. Ku defal Yàlla rek, Yàlla fay la. Kii ku ngeen defal jar na defal nag. Du fii na moo tax mu wax ko: wa ma sahidna illa bima allimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Almadi defoo amu woon jumaa, mu ñëw taxaw foofu jàngal ay doomu aadama yi, doomu jullit yi yëpp ñu ngi foofu jàng foofu. Mu xam ne wa xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, yonante moo wax loolu. Moom nag lu may taxaw rek ci lislaam, foo gis muy dox ci lislaam guddi ak bëccëg yëpp ci diine rek lay demal. Léegi nag Yàlla def na ne mu Yàlla indi ko ba ci yéen ngeen mu ñëw fii, war ngeen sant Yàlla bu baax. Nga xam ngeen lu ngeen def fukk, incha Allah balaa at bi at beneen at Yàlla dina la jox lu ëpp loolu. Kii nit Yàlla ci mbiram yëpp ci Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taxawal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Loolu mooy gudd doxam bëccëg, loolu mooy doxam guddi, loolu mooy affaire am yëpp moom. Ci yëpp Yàlla kese la. Léegi nag soo Yàlla boole leen ci moom, war ngeen sant Yàlla bu baax. Yàlla moo leen tànnal moom ci Imam Mouhamed Niass. Loolu nag su fekkee nit Yàlla nag, kuy defal nit Yàlla rek, Yàlla defaral la. Kii jar na defal loo ngeen def tey, ëllëg Yàlla dina fay lu ëpp loolu. Loolu kam man maa leen wax loolu. Ngeen góor góor, ngeen nekk ci benn, ngeen jàpp, ngeen nekk ci benn, ngeen booloo, ngeen taxawal yëpp ci kanam ak gannaaw yëpp, ngeen taxaw ci jumaa bi, ngeen taxaw ci kër gi bi. Incha Allahu taala da ngeen gis njëriñ bi. Man du ma wax dara, incha Allah. Man c'est la première fois ma ñëw fii, moo tax ma yëkkati ma ñëw fii. Man su fekkee nekkuloo moom ma déplacé ñëw ci nii, du jafe ci man. Man ak kii sama kóllëre bi ñoo ànd. Su fekkee nekkuloo moom, Yàlla xam ne amul kenn ku ma tax ma bàyyi sama soxla ak sama itte ak ñiiti ñoo am si man soxla ma ñëw. Moom nan jaral na ma loolu. Am na lu ma gis ci moom, loolu moo tax ma ñëw. Moom ku baax la, ku nga xam kuy taxaw ci lislaam. Jullit yi yëpp mu ngi sagoo moom, surtout kër Cheikh Ibrahima Niass ak yeneen kër yi diini yëpp ñu ngi saxaw ci moom. Borom xam-xam la, wàcce na boppam, rëy rëylu dara, mu ngi boole doomu aadama yëpp nekk benn. Incha Allah ngeen góorgóor rek, lu ngeen defar ko rek du ngeen rëccu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
النصرة النصرة يا رسول الله، الولاية الولاية يا رسول الله. الله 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 يا الله الله
الله الله الله يا الله
الله الله الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent